Média xibaaru suba gi ni bis bu jot ni ngeen ko bëggee rek la ñu koy defee ci télé bi le ñu dekkook li ñu wax léegi nii jëm ca grève syndicat wu transporteur routier wu Sénégal, Fati.
Démb, Pape Cheikh, bi minuit jotee, ni ngeen ko waxee, ci lañ ko door grève ba nag, ñu daal di koy amal, waaye amul àpp. Ñoom liggéeykat yooyu ne ci dem bi ak dikk bi démb sax seen gisee ci jëwriñ wala bokk si ñuy liggéey ci wàllum infrastructure ak transport terrestre indiwul, mujjeewul daal ci juboo. Naam sax am na ponk yoo xam ne déggoo nañ ci, lu ci mën a am seenub grève dañu koy wéyal, waaye di fàttali rek ne grévistes yooyee ñoo ñi jokk ci CNTS FC, Gora Khouma ak ñoñam door nañ grève boo xam ne amaluñ ko ab àpp. Dañ ci ànd ak leeral Lamine Diédhiou ak Modou Diop. Démb ba ñuy gisee ak jëwriñ bi ñu dénk wàllu infrastructure, ñoom ñaar ñooñu ña nga woon.
Ñu amaloon tey syndicaliste yi ak seen ministère de tutelle daanaka jotuñu fa déggoo. Loolu tax na ba kii di Gora Khouma ak syndicat am jàpp na ni dina dem grève ci talaata ji.
Tey ji ci minuit bépp camion bu mu laal tali, loolu lañ santaane, la syndicat bi santaane, te am nañ soutien de taille muy le patronat. Ñi ngi suñ ginnaaw tey, ñi ngi suñ ginnaaw ëllëg. Ñoom ñëpp bokk nañu ak syndicat bi ne bu oto laal tali bi ba saay bu leen joxee ndigal.
Ci juróom-ñeent tomb yi bokkoon ci waxtaan ji, daanaka ñaar kese lañ fa jot a nangu.
À partir de Diamniadio ak Kër Massar, gouverneur nee na léegi maye nañ ko provisoirement feeg 2 mois, 3 mois ñu def test ba xam lan lay joxe.
Préfet bu Pikine, Gora Khouma fekk si woon na ko, xamal ko problème bi. Ñun tamit ñu jox ci ay jéego. Préfet mu ànd ak préfet, ñu gis barab boo xam ne dañ koo tànn. Barab boobu nag dafa yàlla dafa def mi ngi nekk ci diggante ab l'école boo xam ne mi ngi Pikine, muy CEM bu Pikine, ak camp militaire ba. Léegi nag ñu ngi xool ak autorité école bi ak autorité camp bi ak mairie bi ndax foofu mën naa nekk wala déet.
El Hadj Seck Ndiaye di directeur des transports terrestres wax na ni contrôle à l'essieu, maanaam camion yu ñu daan peese ci dugg yi ak génn dëkk yi kese lañu jubóol ak syndicaliste yi.
PSSE ñoom dañu ne bu ñu sañoon daal 14 tonnes à l'essieu ñu may leen ko. Ñu leen wax ñun yàlla ñun état 14 tonnes à l'essieu mënuñu ko may, parce que tali yi nga xam ne dañu ko defar fii Sénégal mënuñu supporter 13 tonnes, waxati naa 14 tonnes. Donc bu ñu leen mayee 14 tonnes mooy tali yi bu yeboo ñu yàq leen.
Wante ñaar pàcc yi ñu ngi woote ab dialogue, maanaam waxtaan seen biir ngir juboo mën a am.
Ñu ngi continuer, commission yaa ngi continuer di dox, ku ñu oo daal ñu usi leen.
Ñu ngi ci négociation, ñu ngi ci waxtaan, nañu bàyyi rek ñu continuer.
Ñi fàttale ni ay tomb yu bëri la syndicaliste yi bëgg nguur gi jàppale leen, lu mel ni prix carburant wala contrôle takk der yi ci corridor yi. Waaye syndicaliste yi leelu leen gën a soxal mooy na nguur gi jàppale leen ci peese camion yi.
Lamine Diédhiou ya nekk ca rue Wagane Diouf, nekk ca centre ville bu Ndakaaru, dañ leen a jox ab àpp, benn fan ci weeru janvier la ñu leen may. Ñu ne bu yegsee nañu abale bërëb ba. Ndaw ya nee nañ loolu duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg, ba ñu ci sax nag bu fekkee ni juboo amul wala indiwuñu saafara ci seen jafe-jafe, ñu dellu ca mbëkk ma Barça wala Barsaq. Dañ ci ànd ak Pape Fara Ñing, Alioune Diagne ci ay leeral.
Marchand ambulant yi ak ñi nga xam ne ñooy lal taabal nekk foofu ca rue Wagane Diouf nee nañ duñu jóge mukk ci seen place bi, te recasement bi ñuy wax fële ca champ de course, ñoom ànduñ ci tey, ànduñ ci suba.
Ñun ay sénégalais lañ, bëgg a liggéey. Marchand ambulant yi ngay gis ni ay père de famille lañ, ay soutien de famille lañ. Koo ci gis dafa yor njaboot, am soxnaam, am lépp, te ci marché bi la koy amee. Léegi bu ñu bëggee jël yóbbu ñu ay Félix Éboué, bëgg ñoo fayloo 35 %, mu nekk 275 000 apport plus 2 millions 60 000 par mois. Loolu amuñu ko, munuñu ko te duñ ko def.
Taxaw nañu témm sax, nee nañ mun nañoo fay xaaj bi ngir ñu jënd place boobu ñu nekk, te bëggatuñoo dellu ci géej gi naan dañuy dem ca tugal.
Bu fekkee dañuy jël ay 57 milliards di ko yóbbu ay Diamniadio, di ko defaree ay terrain technopole, fii terrain bi matul 3 milliards. Vraiment autorité yi ñoom war nañ mën a jàppale jëndal ñu fii. Gaal yi ngay gis Barça Barsax, ñun yéeg nañ ci ba sonn. Buñ demee Barsax Barça dañu fa waroon bàyyi, mais ñoom ñoo jàppaat indi ñu. Il faut ñu bàyyi na ñu liggéey ci nii wala ci nee.
Ñoom nag ñu ngay xoqatal sax, nee na bu dee ñi nga xam ne ñoo nekk ci mairie bu Dakar delluwuñu ginnaaw ci boobu leen dogal.
Léegi nag su fekkee ne ñoom dañ ñu bëgg a génnee fii, bëgg ñu yóbbu fee, jaay ñu par force, dinañ jëlaat taabal yi teg ko si mbedd bi. Luñ si bañul ñun bañuñu ko si. Waxuñu Macky Sall, waxuñu Macky Sall que mu utal ñu liggéey, ñun am nañ suñu liggéey. Dañ ne ko rek mu jàppale ñu ci site bi fi ñu nekk nii. Buñ ñu ko mënee jëndal, ñu jëndal ñu ko. Buñ ko mënul nag te bëgg ñoo génn yóbbu ñu feneen, dinañ jàmmaarloo ak ñoom. Luñ si bañul bañuñu ko si, parce que ginaar sax boo koy dàq wala muus ba mu sës dina freiné. Ñun nag fu mu nekk nii sës nañ.
Ñu ngi leen fay waaj a jëlee nag benn fan ci weeru janvier ci atum 2015. Waaye laata loolu nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu ca marché Ponty, ñoom fi ñu toll nii daal seen xel dalul.
Pape Fara ñi ngi ñu dem ca mairie Yoff wax li nga xamante ni si bëgg nañ koo amal, maanaam daal di fexe ba lépp luy installation ana.
Ci mbedd yi ak lu ni mel ñu jëlee ko fa. Loolu sax tax na nee nañu képp koo xam ne dangaa lal foo xam ne waroo faa lal, li ko dalee tey ji ci àllarba ji fukki fan ëllëg ci àllarba ji ngeen baal ma 19 ba 21 ci weeru novembre bi mu nekk, dinañu fexe ba jëlale fa. Démb lañ ko xamle bi di janoo ak taskatu xibaar yi seen ndaje ka fa wujji woon Modou Gueye lay wuyoo ànd ci ak Mar Dieng.
Yoff, Nord Foire, Ouest Foire di gox yoo xam ne nii ndiraan yi fas yéene nañu faa yegg fan yi ñu dëgmal. Li ko waral moo di kat dañoo bëgg dem beeg dikk bi gën a yomb, te itam ñi nga xam ne dañuy samp fu leen neex saa su leen neexee ñu daal di koy dakkal.
Dëkk bu nekk dafa am autorité, te donc autorité bi fii maire bi la. Xalaat nañ ne bu ñu ko defee noonu dinañu permettre ñun ñu gën a organiser ñi xam ne ñu ngi bëgg a teg ba ñu kenn ko jaay, mais dafa ñu leen bëgg a organiser. Ñi débordé woon tamit ñu organiser wax leen nii lañ koy defee, parce que boo gisee ne maire bi war na mën a autoriser, mais maire tamit war na la mën a wax ne yow fii nga yem, waroo déborder fi wala nii, parce que bu ñu bàyyee noonu rek nit ku teg nu mu neexee, donc dinañ dem a dem ba dëkk bi, donc mbedd yi oto du mën a jaar, keneen du mën a jaar.
Jëmmalaat li nga xam ne moo di yoon moo di kàddu gi nga xam ne le premier adjoint au maire daal di fësal, mu ne nag ci loolu daal dina ci waxtaan ak kilifay aada ak diine yi nga xam ne ñoo ŋànk boobu gox.
On a eu l'aval.
Waxtaan nañu ak kilifa waa Yoff yëpp te ñoom d'accord nañu ak ñun, nee nañ lii dañ kaa war a def. Def nañ ak ñoom ñaar ba ñetti réunion te d'accord nañ ci poñ yëpp.
Deux ou trois réunions.
Ñi nga xam ne la ñu fa war a jëlee, mu ne seeni kayit jox na leen ko ba tax mu leen di laaj ñu jël seeni matuwaay.
Liñ ko jubloon nag ñëwuñu pour xeex kenn wala pour dindi kenn si noonu, parce que dañoo bëgg organiser waat donc affaire bi.
Ci li nga xam ne nag moo jëm ci fan lañ leen war a teg bu leen fa jëlee, laaj boobu waa mairie bi ba léegi indiwuñ ci genn tontu gu leer.
Modou Gueye, ñu des ba tey ak mairie bu Yoff, ñoom ci seen gis-gis coow li dox diggante askan Ouest Foire ak ña yore station d'essence ba nu fay tabax. Coow loole la mu fa mu tukkee mooy ci maire bu Ndakaaru. Ci gis-gisu waa mairie bu Yoff, Khalifa Sall ak ñooñam ñoom sax ñoo jox liggéeykat yooyu les këyit ngir ñu def foofu seen màkkaan. Ñoom sax nee ñu daañu ko yóbbu mbir mi fa ba mbaxane doone benn, ndaxte bu nu sukkandikoo ci doxalinu Khalifa Sall bokkul dara ak li acte 3 décentralisation santaane. Dañuy teewlu Ibrahima Fall, moom mooy ñetteelu adjoint maire bu Yoff. Ay kàddoom Modou Gueye ak Modou Diop ñoo ko taataan.
Xamee ni moo am mooy ki nga xamee ni moo fa bëgg def projet de station, moom dafa am benn autorisation bu ko ville de Dakar defar, te autorisation bi biñ koy defaree Khalifa Sall moo ko signé le 16 juillet 2014, le préfet approuvé que le 18 juillet 2014. Ñun nag ñu am jaaxle trop ci loolu. Jaaxle bu njëkk bi mooy moment bi ñuy signé autorisation bi ak bi ñu koy approuvé, ñoo ngi nekkoon sous l'emprise de la loi 2013, et que loi boobu li nga xamee ni moom la joxoon compétence maire ville pour ñu signer autorisation joxatu ko ko. Ñun nag ñoo ngi ànd ak population bi, lépp lu ci war dinañ ko def. Dossier bi dinañ ko jël yóbbu ko justice, parce que saisir nañu un avocat, jox nañ ko tous les dossiers, et que aussi ñoo ngi demandé le maire pour mu dindi autorisation yooyu. Xamee ni.
Ñu wax ci mbirum parti socialiste wala bokk Ousmane Tanor Dieng mi ñu bëri samp ab laaj ne ndax moom moo yàq lii di parti bi ba fa Abdou Diouf nekkee. Lu ci mën a am ñu bëri gëm nañ ko gannaaw ba Abdou Diouf génnee lii di mémoire am. Ana lan moo tax ñu samp bile laaj? Ndax ne ñu doxalinam ci biir parti bi sax wala boog ndombal tànk yenn fa yenn ko fa jox, bu nu sukkandikoo ci mémoire Abdou Diouf, tax na ñu bëri daal di jóge ca parti ba, bokk na ca Moustapha Niasse wala boog jafe-jafe boo xam ne sax Moustapha Niasse am na ko ak Djibo Ka. Mu mel ni daal mémoire Abdou Diouf 14 at ginnaaw ba mu jugee ci bopp réew bu Sénégal, mémoire boobee indi na coow lu rëy. Ibrahima Kane ak Alioune Diagne lañ ci yàndal.
Ci biir téere bi, Abdou Diouf dellusiwaat ci jaar-jaaram ci bopp réewu Sénégal ak tamit ay jëflanteem ak jegeñaaleem. Ci lu jëm ci élection présidentielle bu 2000 ak sampu ndëndu Moustapha Niass, njiitu réew ma woon di xamle ne Moustapha Niass da doon wax ne du mës a dem ci élection faaw Abdou Diouf mu ngi présenté wu. Lu ni mel nag la mujj def ba tax ñuy laaj ndax Moustapha Niass dafa wor Abdou Diouf.
Li ma jàpp mooy diggante yéene ak def-def lu rëy ngi ci diggante bi. Fonk kaddu moom ku ko mënul am na lu bari loo dul mën wala doo loo dul sañ a wax ne moom nga.
Moustapha Niass nag dafa amoon lu ko metti gannaaw décret présidentiel ci atum 1998 tabb Ousmane Tanor Dieng mu nekk ministre d'État, ministre bi war a yor nag lépp lu jëm ci wàllu présidence. Lu ni mel nag Moustapha Niass neexu ko woon, ba tax na ñuy laaj ndax Ousmane Tanor Dieng moo jur beddeeku yu ñu nemmeeku woon ci PS.
Tabb bu mu tabboon Ousmane Tanor Dieng, jël ko mu sës rëkk ci moom, indi na ay frustration yu mag yoo xam ne ci biir ay kàngam Parti socialiste, ñu gën ci ràññee Moustapha Niass ak Djibo Ka. Te soo seetloo bu baax, ñaar ñooñu ñëpp dañoo mujjee beddeeku, daal di dem créer seen propre parti. Te beddeeku boobu ñu beddeeku ci élection wu 2000 indi na lu bëri, bokk na ci lu tax Abdou Diouf daanu.
Téere bi nag 368 page la. Moom Abdou Diouf mu ngi ciy dellu si waat ci relation yi diggante Djibo Leyti Ka, Moustapha Niass ak tamit kii di Jean Collin. Livre bi nag ci bés yi di ñëw dinañ ko mën a am fii ci Sénégal.
Kan ñu jeexalee xibaar ci ab tënk. Cour d'assises bu Kaolack tey jii ci talaata ji lay ibbi. Cour d'assises na ngeen ko xamee, ña caabi féete ginnaaw ba noppi ñu def njombe, bokk na ci faat bakkan ak yoo xamante ni si mën naa indi jafe-jafe askan wi. Tey jii nag 14 mbir daanu ko fa càmbar lu ay nit yu bëri foofe. Tey jii kon dinañu door seenu àtte. Loolu la ñuy jeexale xibaar yi 8 yi waxtu yi, Pape Cheikh.